عليه خير الصلوات سمدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, nuyu mbokk fédération bi yëpp, ñi teew ak ñi teewul, di nuyu képp koo xam ne mi ngi may seetaan. Lii ñu dagale fi congrès la, ñëpp xam nañ ko. Congrès nag mooy maanaam 5 at yi nga xam ne moom moo jàll, li nga xam ne liggéey nañ ko, ñu évaluer ko, tëral beneen programme moo xam ne moom mooy liggéey boo xamante ne moo jëm ci 5 at yi nga xam ne ci la ñu jëm. Fii nag moment la boo xamante ne ñëpp dañuy dajaloo, section yëpp ñoo fi regroupé wu, ñu gisante, saafonte, liggéey comme ni nga xam ne noonu lañ defee week-end bale passé. Li xew, commission yi liggéey nañu toute la journée du samedi, tënk li nga xamante ne moom lañ def effectivement ci 5 ans yi fii jàll, xool projection yi ci 5 ans yi nga xam ne moom moo jëm. Ñëpp xam nañ ne nag moment bu important la, parce que li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci 5 at yi ñu jëm, fii lañ koy déterminer, am plan d'action boo xam ne moom la ñuy topp pendant les 5 prochaines années.
ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات.